Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Sidi Diop si kàddu gi, ma ñëwaat ak yéen seen émission démb. Seen émission démb nag tey damay waxtaanee Kayoor, ndax li naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Adduna bi sax ngeen di wax, su ngeen dégg waxtaan yi da ngeen xam li ma leen wax. Ndax tey dama bëgg a dem ci dameel yi di ci waxtaan nag ba dugg ci yoon ci Yàlla noo ma di ko topp ba dem ci Fatma Malick bun Anis. Fatma Malick bun Anis moomu moom la ni mooy buur Trarza Abdullahi, mu am ci doom bu jigéen ñu koy wax Fatima Tisila. Fatima Tuufa la moom moo jur buur Trarza Maxtaar ak buur Dayoris Birahim ak buur Begna Muhammad ak Amari Joor Tànge seenu jigéen. Amari Joor Tànge moomu moom la nu may buuru Mandenk bu ñuy wax Dang Siise, mu am ci Aysa Dang ak Caati Dang. Ba nga xamee ne bii bàyyikoo nañu sëy boobu, mu dem sëy ku ñuy wax Arda Buntu Siré Penda Rada, daa ci am bombi salwe ji jaaji. Bambi salwe ji jaaji moomu ñu may ko saltiga kulite ngala, mu am ca gelaaja Bambi saltiga sawalaabo yoro jam koli ak bu mi jéeri ak bu mi jéeri koli. Bambi salwe ji moomu ay sa dang di doomam bu jigéen ci Amari Joor Tànge, ñu may ko buur Jolof bargeen ma Fatim, mu am ca Fatim Mbese ñaan. Fatim Mbese ñang moomu ñu may ko mu sëyi ñigéen ku ñu wax Tanooru guñ taare mu mag ma, mu am ca Rumu Tanoor. Rumu Tanoor moomee ñu may ko buur Siin saamaanu bu róof, mu am ci Danti Saamaan. Danti Saamaan moomee ñu may ko mu seeg buur ba Jolof jógeenum ñuul njaay, mu am ca doomi Barkeel, naar jëleen, xaar jëleen, dewes jëleen ak xuraja tëgg jëleen. Dawes jëleen moomee ñu may ko jànke jayle mu yooy ma, moom ca jayle ñaas ak dawas jëleen. Foofu la waa kër Alaaji Abdoulaye Ñas bokk. Maa ji Fant Anta Njaay, Malick Jële Jaabu, wuy ji si laak jayle ñaas ak dawas jëleen ak jëleen mu ñuul ma. Jëleen mu ñuul moomee ñu may ko wejju kus ak wejji su cawa, moom ci doom ji ñu wax wejji sil. Wejji sil ñu may ko mu sëyi làmbaay ak teñ ca Ndeela Njaay, am ca xacci wejji, tenji wejji ak ndigal wejji. Xàcci wejji moomee ñu may ko Sàmba Biige Njaay, moom ca Ndumba xàcci. Ndumba xàcci ñu may ko mu dem sëyi Sadike ca Taabaan, am fa calaw mbisin Ndumba xàcci. Te ndi wejji nag moom la ñu may mbel goor teeñ ca Ndeela may sa waal yi, mu am sa ay sa der tontu ak jor tend. Ndigal wejji moomee ñu may ko tijaar jogo maay demba, moom ca Kumba Jaariñ ndigal. Kumba Jaariñ ndigal moomee ñu may ko Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Lat Sukaabe Ngoone Jéey nag moo sañ ci Màkka. Màkkay Lat Sukaabe mooy Màkkay may si seen di jéej rek. Lat Sukaabe Ngoone Jéey nag da daan jël ñetti jigéen yi bokk ndey ak baay. Ba mu ko defee mu jël ñetti jigéen ñi bokk ndey ak baay, Isa Tend, Joor Tend ak Kumba Jaariñ. Joor Tend moom amu fa doom, waaye Kumba Jaariñ moom am na ñaari doomi góor ak ñaari doomi jigéen: Cee Kumba, Maali Kumba, Koddu Kumba ak Ndeela Kumba. Koddu Kumba Jaariñ moomee nag moom la nu may lama saas ma coro fay saas ba, moom ca dameel teeñ ma Kumba Koddu Jaariñ. Ndeela Kumba Jaariñ moom ñu may ko buurum ngàcci ca Yaasin Farba Jaxate, moom ca dammeel teeñ Amari Ngoone ak Maali Kumba, Ndeela Kumba Jaariñ, Fatma Ndeela Kumba Jaariñ.
Tey démb Fatim Ndeela Kumba Jaari moom ñu may ko te jaare ma Fatma moom ca ma kodd Fatim Ndeela bumbi ba ca Njaayeen. Isa Tend yaayam nag mooy may sa tend, moo doon nag màkkay may sa tend ca Lat Sukaabe. Seenub jigéen Yaasin Isa Fati Penda ak Ngoone Latiir. Yaasin Isa nag dana sëy ñetti sëy. Sëy bu njëkk ba ma ngi koy sëy ak Mber Goor la Yaasin Pikin, moom ca cee Yaasin Isa. Cee Yaasin Isa moomee ma nga daanoo mag. Ñaareelu sëy ba moom sama Sàmba Ndeela Sàmba Yaasin Kodde, kooku ma nga daanoo gis jàmm. Ba nga sëy ak ma Sàmba yeena koli bal booba calaame calaw ma Yaasin Kodde, kooku ma nga daanoo gis jàmm. Ñetteelu sëy ba ca la sëy nag jëwrinum jigéen Saala Biige Farimata Lele, daa teem njóga Faali Yaasin Isa ak Joor Yaasin Isa. Joor Yaasin Isa moome moom la nu may damel biram kodd kordumbe ndeysaan, moom ca damel maa Joor Yaasin Isa. Ngoone Latiir ñu maye ko mu dem sëyi Jolof ak bëlëb Alburi Njéeme, daa fay am Biige Ngoone. Ñaareelu sëy mu dem sëyi ñëngeen ak jëwriñ ñëngeen saagooñu Jimbi Sekk, daa tey am Joor saagooñu Jimbi Sekk. Joor saagooñu Jimbi Sekk ñu may ko barget ma jooja mel ci loor dorobe ba, mu am ca Lat Joor Kuli Joor ak may sa joor. Biige Ngoone moom it nag dana sëy ñaari sëy, ndax ma ngay njëkk a sëy Kajoor jàmboor la déggen koli. Waaw, jàmboor la dëggen ko mbas ko moom it la sëyal am ca dameel may sa Biige Ngoone. Biige Ngoone moomee di yaay Ngoone Laatiir sëy na ñaari sëy. Ma nga njëkkal sëy jàmboor la dëggen Umi Sàmb, mu daa teem dameel may sa Biige Ngoone. Ba nga xamee ni bii jàmboor la dëggen Umi Sàmb, jàmboor génn àdduna lan dëggen Umi Sàmb ndeysaan, mu daa dem sëy njigéen ak jëwriñu jigéen Yuga Faali Yaasin Isa. Ba mu sëyee nag ñigéen ak Yuga Faali Isa ñi Isa moom ci jàmboor Sale bii ngay Ngóone, jigéenu may sa cend Fatim Penda, ñu may ko barjaag barjanti ñang, moom ca lat Fatim Penda Faal Fatim Penda ak damel teeñ birima Fatim Penda. Ba yàlla weddee sëy ba mu dem sëy ak barjaag jante biram paate ndeele kawoon balbal ba daa cay am mbay bayaan ñu ngi Fatim Penda, kooka ma nga dee ndànk. Teg ca Issa Jéey Fatim Penda, kooka ma nga dem sëy Njoloor ak jogamaay Juloor lelle, daa cay am mësëy Issa Jéey jogamaay. Ba nga xamee ni bii nag Jaloor lelle Isa, Jaloor lelle génn àdduna, Issa Jéey dem sëy ak bargeej saaxeer Fatima Cubb soñoo ba. Ca sëy boobee nag dafa barkeel moom ca juróomi lingeer ma xuraja ay tata kodd samba Fatma ak Joor. Ñu ne Joor nag amul doom, waaye ma xuraja nag moom dafa dem sëy ñigéen ak jàmbur sàll bii nga ngoone, am ci yuga faali ma xuraja ak Joor ma xuraja. Joor ma xuraja moome moom la nu may teen lëgën la dëgën faali jonaay ba, moom te dammeel may sa tend joor. Lingeer koddu nag moom daa dem sëy waalo ak barab kulli far ba. Ca sëy boobee lam Laatir Jóob koddu samba ak ma jooja mbenda bargeej. Lingeer fan ma cubb ñu may ko bummi nguraan maa ngoone faal. Ca sëy boobu moom ca dammeel teeñ birima fan ma cubb ma sa benn baat ba soxee ren balaa waxati déwén. Lingeer ay sata Jóob moom it sëy na ñaari sëy yoo xam ne benn mi nga sëy sëriñ kilima dafay Anta Ndaam Jàng, daa cay am doom bu jigéen ñu tudde ko Maam Jeey Jaxate.
Maam Jeey Jaxate moomee ñu maye ko mu dem sëyi kër Sëriñ Ndogal Masamba Maram Kala, daal di tey am Momar Maam Jeey ak Binta Maam Sàmba Maam Jeey cey démb. Binta Masamba Maam Jeey moomee ñu may ko buurum Ngoy Amadou Farimata Ngoone Kori Misaan moom ci Saaxewer Binta Masamba. Ba nga xamee ne Sëriñ Kira Musa génn àdduna, Aysatu Jóob dem sëyi ak jëm xuraja alleñ dorobe ba, daal ci am ab sa mbuunuun ak Masata. Ab sa mbuunuun moomee moom la ñu may Damel may sa tend joor, mu am ci Ngoone Latiir ak Debba Sukka Ngoone Latiir. Debba Sukka Ngoone Latiir moomee nag dana sëy ñetti sëy. Sëy bu njëkk ba mi ngi sëy Kuli Koddu Gànna, daal ci am Lingeer Xuraja Mbooj. Lingeer Xuraja Mbooj moomee ñu may ko Calaw Sàmbu, mu am ci Sàmba Lawbe mi nga xam ne mooy dooni Dameelu Kajoor. Ñaareel ba nga xam ne Ngoone Latiir dem na ko sëyi, mi ngi ko sëy teeñ ma Kodd Kumba Yande Marum gaynde njolloor ga, ca la am Birama Ngoone Latiir damel di teeñ. Ñetteelu sëy ba ca topp nga xam ne moom la Ngoone Latiir demoon sëyi, ma ngi ko sëy ak Bargeet Saaxewer Soxna Mbay. Saaxewer Soxna Mbay moomee nag mooy bàyyi Lat Joor Ngoone Latiir Jóob mi nekk damel di teeñ, te moo waral wax ji. Lingeer Debba Sukka moomee nag moom it dana am ñetti sëy. Ma nga jëkk a sëy ak teeñ te Yaasin Ngoone Dégeen Joor Mbàcco, daal di ci am ñetti doom: Sàmba Yaayef, Ngoone Dégeen ak Maga Doya. Maga Doya moomee celaw Birama Fatim Mbenda, moom ca Biram Fatim Mbenda Ngoone Dégeen Dorobe ba, daa defee am Jee Sugeer ak Kumba Naay. Ñetteelu sëy ba nag ca la am jëwrinu mbul Sàmba Maram Xay càngaane ba, moom ca Faat ma cubbu. Ngoone Dégeen moomee moom la ñu may Lat Joor Ngoone Latiir, moom ca Kumba Calamaan, Kumba Gànge ak San Mandax. Lingeer Maga Doye moom la ñu may Damel Sàmba Lawbe, moom ca Lalla Faat ma Xureet ak Kumba Saax. Lingeer Jee Sugeer Kumba Naay moom la nu may Buur Salum Faxa, moom ca Kumba Kawoon, ñu may ko Sërif Moulay Nasaar, moom ca Aline Aydara ak Absatu Aydara. Kumba Saas moomee moom la nu may Sëriñ Faas Touré, mu am ca Nasiru Touré ak Absa Touré. Absa Touré ñu may ko Sëriñ Moustapha Mbacke, moom ca Sëriñ Ibra Mbacke. Tey démb konte nag néegub géej gi ma leen waxal, képp ku dëkk Sénégal war nga cee gis sa bopp te xam ni bàyyiwul kenn, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal kenn mënu koo xar ñaar. Léegi nag damel géej yi nga xam ne ñoo nekk biir Kajoor, ñooñu leen bëgg a siteel, ndax biñ fi jaaree tàmbaloon ko ci Amari Ngoone Sabel ma libéroon Kajoor, ñu di ko def ab dameel. Danoo yegg si nag ba dugg si néegub géej, moom la leen jaarale boon leen ne leen ñi sant Mbàkke, ñi sant Ñas, ñi sant Siise, ñi sant Faal, ñi sant Jóob, ñi sant Mbay, ñi sant Sàmb, ñoom ñëpp benn bopp lan, ñoo bokk menn maam. Ba ca Buur Trarza, ba ca Dang Siise ci empire di Mandeng. Ci biir histoire la ñuy mën a amee intégration africaine, ci la ñuy mën a doxale tamit tourisme sénégalais, ndax site historique yi nga xamante nii ñi ngi biir Sénégal, ñi ngi biir Afrique, bu nu dajaloo ñun africains yi danoon am tourisme boo xam ne àddina bi yëpp ci leen daw jub si, parce que culture africaine moo gën a riche ci culture yi. Lat Sukaabe Ngoone Jéey ci 1697 lan ko fal ci Kajoor, mooy dammeel bi njëkk a nekk ci dammeel yi bokk ci famille géej, moo njëkk a sañ ci Màkka. Màkka yi may sa tend ku ne dégg na ko. Mi ngi nekk nag ci boori Bawal di wàllu ndeyam di xeet bokk nag jege it Kajoor lool ci wàllu baayam di aw santam. Kooku ñu ngi ko fal 1697 ba 1719. Kan ca teg mooy May sa tend wejji moo ko remplacé, moo tax Màkkay May sa tend wejji moo gën a siiw. May sa biiga ngóone ak Maajoor Yaasin Isa ku.
Kooku nag moo juróon Lingeer Joor Yaasin. Ma Koddu Kumba Jaariñ la ma saas coro ma fay saas ba ak Biram Fatim Penda ak Amari Ngoone Ndeela, Biram Fatma Cubb ak Maysa Tend Joor, Birima Ngoone Latiir, Lat Joor Ngoone Latiir, Amari Ngoone Paal ak Sàmba Lawbe Paal, ñuy 11 di néegub géej boo xam ne falu nañ ci biir. Di leen ci bëgg a xamal ne néeg géej bi Lat Joor dong nag moo ci sant Jóob, ndax Kajoor daanaka 33 buur ya fa falu ñoom ñépp Faal lañu sant, waaye Lat Joor a ci sant Jóob ngir yaayam Ngoone Latiir. Muy fukkeelu géej ak benn ci xeet di bargeet ak jogomaay, moom Lat Joor Ngoone Latiir doon dameelub Kajoor di teeñ ci Bawal. Nee nan bi mu ndaw mi ngi judd ci 1842 ca kër Amadou Yàlla. Lat Joor nee na jàngeen alxuraan ci dëkk bu ñuy wax Longoor, kër Sëriñ Babacar Mbay, doon xale bu yeewu nag bu ñëpp ràññee woon. Saa yu mu daan jàngit moo daan raw ba xaritam yëpp ràññee ko woon moom Lat Joor. Mu nekkoon kam ak njàmmoor, dëgër fit te dëgëroon tamit ci lim daan wax ak kàddoom moom Lat Joor. Tey lu mu daan def it day bëgg def loo xam ne it kenn defu ko. Ba nga xamee ne bi ne jàng na nag moom Lat Joor ba wàcc alxuraan, ci la ñëw ngi gis kër maamam Maysa Tend Joor. Booba Maysa Tend Joor mooy demee di teeñ ci biir Kajoor, waaye nag danaan def nag léeg-léeg mu dem kër baayam Saxewar Soxna Mbay ca Sagata. Maanaam askan wi nga xam ni nag moo tax mu falu buur mi ngi bàyyiwoo ci Lingeer Ngoone Latiir ndeyam, ndax garmi géej la, ndax baayam sax Saxewar Soxna Mbay moom it garmi géej la ci géño. Lat Joor nag maanaam turu Jóob bi, sant Jóob bi mi ngi ko jëli ci kër Kuli Koddu, ndax kër Kuli Koddu ñoom néegub géej lan. Néegub géej boobu ci Kajoor booba damel amagut. Booba Kajoor 13 dëkk la woon, waaye ñu xaaj ko nag ñeenti gox. Booba Kajoor amagut indépendance, waaye nag booba néegub géej boobee ñoom dañ daan fal di folli ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay barget. Histoire Sénégal nag bi ngeen xamee ne bii Waalo, Saalum, Siin ak Bawal dañ leen a xaaj ñu nekk juróom-ñaari palukaay, ndax ñeent ñi moom lañ defoon ci Siin, Waalo, Bawal ak Saalum. Bi Lat Joor ñëwee ñu def ko juróomi région, région yi daal di gën a yokk. Waaye Lat Joor nag mës ta nangu nag ku gàccal nit ku ñuul mbaa ngay toroxal askanu nit ku ñuul. Lat Joor ku dëgëroon la te ku bëggoon am réewam la. Tey nag ku bëggoon nag nit ku ñuul wane boppam ba kenn du nu yeb, moom Lat Joor Ngoone Latiir. Bàyyi mit dafa askanoo ci Njaajaan Njaay buur ba Jolof, njëkk a nekk barak ba ca Waalo. Bi nga xamee ni nag yaayam bokk nag maanaam malien boobu ñu wax Dang Siise, nekkoon empereur di buur. Bi nga xamee ne Amari Ngoone Sobel foofu la bàyyikoo ci Kajoor, Ngoone Latiir daa bokkoon ak ñoom. Looloo tax Lat Joor wala faru biir Kajoor. Bi nga xamee ne bii Lat Joor am na 13 at, ci leen ko def bargeet ak jogomaay, ndax bi nga xamante ne maamam Maysa Tend Joor làqu na, magam jim bokkal ndey ñu koy wax Birima Ngoone Latiir moom moo remplacé maamam ca nguur ga, daal di jël Lat Joor def ko bargeet ak jogomaay. Waaye Birima yàggut, 4 at la def ci xilaafa gi daal di làqu. Léegi nag néegub géej ak jàmbarub Kajoor bëgg a jël ma kodd nag teg ko ci kaw dammeel fal ko. Ah, waaye nag Lat Joor ne loolu day mënta nekk, ndax booba Lat Joor xale la. Sàmba Lawbe ak Sàmba Yaaye ñoom ñëpp ay xale lan. Ah, ñu ne loolu mënul ne, waaye jàmburub Kajoor daal ne moom ma kodd la ñuy teg ci nguur gi. Lat Joor taxaw bañ loolu.
Ñu ne dañuy woote Tanoor Fatim Kuranguy. Lat Joor ne leen man duma woote wàllu, jomm naa ko, xare bi dama koy xare. Te booba 13 at la Lat Joor am. Xare boobu nag mooy xare Mbiri Ngaraaf. Ama Koddu nekk ca bopp ba xare jàmburub Kajoor, ñu songu Lat Joor. Ñu ngi ko songu ci 1859 ca Mbiri Ngaraaf. Xare booba la Lat Joor njëkk a xare, waaye booba day ndaw. Xare booba Damel Makoddu moo ko gañe, ca la nekke, ca la Makoddu nekke Damelub Kajoor. Waaye ay weer lañ ci teg rek, gouverneur Faidherbe daal di koy jël li ko jële ci dex gi ca Ndar ba ca Gorée, daal ne Makoddu loolu da ngeen yaatal frontière yi ndax ñu niñ mën a commerce diggante boobu. Kon da nga yokk frontière bi li ko dale Ndar ba wéy de buri, li ko dale Ndar ba jëm tam na ba yegg Gorée. Makoddu daal di d'accord, ñu signé traité foofu. Waaye naka tuuti rek, ah, tubaab ba day la mu waxoon moom tegg na ko, ne day dugg biir Kajoor pour xare ak ñoom. Xare boobee xare bu metti la, ndax keroog Makoddu ñu bari dañ koo war wor daal di daw, mu perte xare ba. Xare ba metti lool. Kon nag wor yàgg na fi, ndax ñi mu àndoon na ko wor, ndax tubaab bi ay espèces lan amoon ak ay nit ñu ñuul rek ñoo daan ànd ak ñooñu di xare seeni bokk. Ndax ku ñuy wax George Washington Carver moo njëkk inventé colorant, séance pour souci, crème à raser, conserve, cornflakes et la manipulation génétique des graines. Kooku nit ku ñuul la. Le docteur Charles Richard Drews moo njëkk inventé la banque de sang. Ba tey nit ñi dem di ko uti, ku accidenté ñu faj la ci, jigéeni wérut yi ak képp ku mën a feebar. Ba tey transition sanguine loolu ko waral. Kooku lay wax Charles Richard Drews, mooy nit ku ñuul la. Réewul Georges Nicolo Corlupin moo njëkk a inventé la caméra spectrographe qui sort sur la ligne et qui permet depuis d'observer les étoiles, la lune et les galaxies. Kooku Georges Cassida moo ko créé. Raoul Georges Nicolo moo inventé le bloc de communication qui permet de voir sur l'écran de télévision des films à la fois. Kooku nit ku ñuul la, tubaab bi jël ko mbubboo ko. Kon nit ku ñuul yàgg na def ay jaloore. Alexandre Maes de Délice du Minnesota, 11 10 1889 moo njëkk inventé ascenseur électrique. Am na benn jigéen bi wax madame John Walker, première femme d'entreprise aux États-Unis, moo njëkk a inventé un produit capillaire dont les succès connus en 1900. Xoolal garab Augustine Morgan moo njëkk a inventé le premier masque à gaz qui fut utilisé pendant la Première Guerre mondiale et sauva de millions de vies humaines. Ce même Garrick Augustine Morgan qui invente les feux tricolores des signalisations, mooy feu rouge yi ngay gis ni tey, nit ku ñuul la, réglementant la circulation du véhicule au carrefour des rues de route. Ñooñu nit ñu ñuul ñoo ko inventé. Nit ñu ñuul da ngay seet Cheikh Anta Diop, les premiers tests à l'ADN par la mélanine moo ko njëkk initié. Moom Cheikh Anta Diop moo njëkk initié énergie solaire au Sénégal. Cheikh Anta Diop moo créé laboratoire carbone 14 bi tax ñuy xam yàqu doomu aadama bi ñaata siècle la def, la ko dale ci l'homo sapiens, l'hominidé, l'homme de Néandertal, l'homme de Cro-Magnon ba ñëw ci sunu maam. Cheikh Anta Diop yooyu yëpp moo créé laboratoire bi fii ci université bi. Jaaraama nit ku ñuul. Nit ku ñuul yàgg naa def jaloore ci jamonoy tubaab yi. Tubaab bi daal ciy jël, daal ci gaawantu ba tey def ko seenu moomeel. Waaye lu développé lu bëri ci àdduna bi ak développement lu bëri bëri ci àdduna bi, su ngeen ko xoolee rek nit ku ñuul moo ko développé. Waaye nag jamono yooyu ñàkkoon a gëm seen bopp bi nga xam ne ñoo daan ànd ak tubaab bi di xeex ak seen morom nit ku ñuul. Loolu moo waral lépp loo xam ne nit ku ñuul créé woon na ko rek, tubaab bi daal ci jaarale def ko moomeelu boppam. Jaaraama nit ku ñuul. Kon nit ku ñuul yàgg naa bañ. Te jamono boobu les 1800 ci la Lat Joor wàcc ci moom it di xeex, bañ ne maalaw du jéggi raay bi. Moom Lat Joor.
Tubaab bi daal di jàll moom ay Versailles ak Citerne ak ay Charlemagne. Jàngalu nu Maam Borom Tuuba 7 tonnes 500. Ban poète moo ko mës a bind ci ñaan, ci xasida, ci tabax jumaa joo xam ne kenn xamul nu mu toll? Jaaraama nit ku ñuul. Nit ku ñuul dafa yàgg doon jàmbaar, dana yàgg bañ. Kon mbokk yi, ma bàyyi li ngeen teewlu xalam tuuti, xalam gi wax tuuti, su ko defee ma dellu si waat. Kon egsi naa ci Makoddu bi nga ma xamee ne Makoddu moomu nag signé na traité ak tubaab ba, yàggul dara tubaab ba war ko, foofu laa tolloon. Daal di dugg ci biir Kajoor, song ko, ñi mu àndaloon it jàmm ko, mu xare ak moom ca jëti. Makoddu daal di dem dugg biir Saalum ci mois de mai 1861. Makoddu moomu ci la Saalum ak Kajoor tàqalikoo. Ma jooja jël nguur ga. Famille Guet seen nguur foofu la jeexee. Bi nga xamee ne bii nag ma jooja jël na nguur ga, ñu jox ko muy dammeel, yàggul dara weer rek ci 1861. Lat Joor nag ñu daal di koy nommé mu nekk barget. Ma jooja mu jëlee nguur ga rek lan jël Lat Joor def ko barget, ba pare jël tantam def ba su ko. Kon nag Kajoor boo daan jël nguur da ngay dugg ci biir réew mi wër ko. Lat Joor ne day dugg ci biir réew mi. Boobu mi nga àndoon ak Bunaama Joor ak Demba War Sàll ak Masamba Sàll. Ñu wër wër réew ma dem dëkk bu ñuy wax Ngiig ca boori Sàkkal, ci biir cercle bu Louga rek la. Lat Joor nag foofu moom teeru ba daal neexu ko fa. Mu daal di wax ak ñoom ne leen: da ngeen maa war a fal jàmboor mbala béjjén, boole ko sama ndombay tànk yi muy juróomi ndomba, ma doon barget. Demba War ne ko Lat Joor loolu mënta ne. Demba War Sàll daal di xaddamiku ne ko Lat Joor loolu wax dëgg sax la ko wax, loolu wax dëgg la, te loolu rek ñu tax a jóg. Laajal li nga moom, laajal seen ndombay tànk Lat Joor, loolu ko Demba War wax. Ma jooja ne ko nag Lat Joor, man loolu mënuma la koo jox, ndax sa baay Saaxewer Soxna Mbay sax moom amuloon barget. Lat Joor daal di mer, jug génn. Ba mu fa jógee nag mu daal dem Sagata. Ma fa eggee guddi na lool. Mu daal di woo Demba Waar ne ko wool ma saa baay, ñu woo Saaxewer Soxna Mbay, mu ne tey dama bëgg ngeen magal ma, maanaam mu dugg néegu góor. Ñu dongal ko dugg néegu góor. Ah, baay ma ne ko d'accord ak Demba Waar. Ñu ne kon nag war nañoo jël bés boo xam ne ci lañ war a dugal néegub góor kat Lat Joor. Ñu daan ko yóbbu Cilmaxa ca dëkk bu ñuy wax Xabnaan. Lat Joor foofee ca Xabnaan googee nag fa la Lat Joor duggee néegub góor, mbooloo mu baree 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 bari coo nan fa keroog di ay personnalité yu bàyyi ko biir Kayoor. Ràññee nañ ca woon baayam Saaxewer Soxna Mbay ak Demba Waar ak Demba Samba Fari Jang ak Xawlu Sëriñ Job bu Saaxewer, Maysa Sekk ak Doya Baawo. Ba nga xamee ne bii nag maa jooja gis na loolu daal, xolam xaw a ñagas ci loolu, mu daal cay mer. Damel Saaxewer nag mu gisee loolu daan ne Demba War Sàll, mu ne ko ah, mu ne ko mbaarum njulli mi nañ ko tuxal yóbbu ko kër Sëriñ Kokki, Sàmba Aminata. Man fa demee nag, toolu Sëriñ Kokki boobu ñu ngi ko tudde woon Mbandum Surga. Mbandum Surga moomee wane woon ne maanaam Sëriñ Kokki ku amoon doole la woon, ku bëri woon ay taalibe la woon, te ku bëri woon tamit ay xarekat yu am doole la woon. Ba mu ko defee dafa bokk ak Lat Joor, ndax ndeyam moom Sëriñ Kokki Aminata Jóob doomi Bargeet Saaxewer Fatma la. Saaxewer Soxna Mbay mooy bàyyi Lat Joor, moom it mu dul Saaxewer mooy bàyyam, dafa bokk ak Bargeet Saaxewer Fatma. Waaye comme que xam nañ ne ma jooja nag daa di yebal ndaw ci Sëriñ Kokki ne ko daal dama bëgg a génne Lat Joor ci tool boobu yi, ndax daal bëgguma mu ne fa. Sëriñ Kokki ne ko nag danga may may dele, mooy ko duma la may dele, dafay daal di génn foofee. Ah, Lat Joor ne ko loolu nag moom, Sëriñ Kokki ne ko loolu nag moo mënta nekk, ndax Sénégal moom ku fi am gandan laa war a teral, ndax Sénégal réewum teraanga la, loolu moom dama ko def. May ma dele, may ma jooja ne ko du may di dele Sëriñ Kokki. Keroog Lat Joor moo nekk ca bopp xare ba, xare ànd ak Sëriñ Kokki, ñu xare xare ba nga xamante ne bii keroog ñoo gañ a xare ba, te booba kat ab julli la. Ndeysaan booba ma jooja 2 at dong la defoon ca réew ma. Ñu daal di xarewaat ci tuxur wala Kokki ci 1862. Booba nag ci lañ génn nag ma jooja biir Kajoor, jël Lat Joor nag def ko dammeel. Ndeysaan Sëriñ Kokki ànd ak moom ca xare boobee ba ñu folli nag ma jooja par force nag jël nguur ga. Lat Joor nag daal di jël capitalam def ko Sugeer, waaye nag defu ko Mbul, moom dafa dem taamu Sugeer dëkk fa. Da nga xamee ne bii ma jooja génnoon na réew mi dem Ndar ci 1863, mu ànd ak Pinet-Laprade daa di attaqué Lat Joor ci le 9 décembre 1863 ca boori 10 waxtu ca dëkk bu ñu wax Ndande. Booba armée bi Lat Joor bi dañ leen encerclé woon, gaw leen, ñàkk nañ fa 6 prisonnier, 5 fas ak néew yu bëree bëri ci toolu xare ba. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ma jooju it, ñoom ñàkk nañ 5 nit yoo xam ne dañ leen a fetal ñu daanu, ak juróom ñoo xam ne dañ leen a blessé. Waaye Lat Joor daa ñàkk xare booba, waaye dafa jël siwaat na ngol-ngol ndax xare waat ak ñoom biir Jolof jëlaat revanche am. Lat Joor ci Ndande jël ci le 9 décembre 1863 pour jëlaat revanche am. Keroog capitaine Laurent moo ànd ak armée ba, waaye keroog ñoom ñëpp Lat Joor da leen tasaare te biir ngol-ngol. Capitaine Laurent ma nga ca woon, capitaine Sobe ma nga fa woon, lieutenant Victor Aymot ma nga fa woon, adjudant Guissé ma nga fa woon, ak ñeenti SPIs ak 70 artillerie ak benn, ak 20 hommes yu ñuy wax homme de génie ak homme de train, ñoom ñëpp ak 10 SPI ak 8 ak 7 blessé. Keroog Lat Joor def na ko ca xare boobee. Ma jooja nag foofu la gaañoo ak aw fasam, daa dafay bàyyi ko dem ñibbi Ngiis. Ndeysaan xare boobu Lat Joor gañe ko. Ñu waree dajawaat Looro 1864, benn at rek lañ ca teg. Ba nga xamee ne bii ma jooja daanu na ca ngol-ngol, ma jooja yi du tay daa dellusiwaat le 12 janvier 1864. Waaye xare boobu it Lat Joor ndeysaan dañ ko caa gañe, mu bàyyi fa 300 doomi aadama yoo xam ne faatu nañ ci toolub xare ba. Ci la Lat Joor bàyyeekoo nag dem rib seeti Maba Jaxu Ba. Ndeysaan ba nga xamee ne bii Lat Joor ci xare boobu, ci xare Looro gañe nañ ko fa, mu bàyyi fa ma jooja dégéen, ndax ma jooja dégéen capitaine Pinet-Laprade moo ko jàppale woon. Ba nga xamee ne bii Lat Joor bàyyi na ko fa dugg fa, dafa dem ko kër ku mëndoo seen Juuf Somaat Buur Siin, ñëw ne ko dama bëggoon nga fat ma, ndax dama ab lenteeg tubaab yi ak ma joojo ba génn nañ ma réew ma, daal ma bëggoon daal jàppale la ba nga am ba am fi doole.
Kooku gàntal ko ndax bëggu doon am leen teg tubaab yi, waaye nag di kaf ak moom ndax dafa foogoon ne bi mu dégg Lat Joor ak njàmbaar gi mu àndaloon, Lat Joor ponkal la, muy kaf ak moom naan ko: "Ah, yow de man defe woon naa ne mbërum làmb nga, waaye nag Lat Joor ne ko nii nga tuute." Lat Joor daal di mer ndax nit ku tuuti bëggul ku ne ko da ngaa tuuti. Lat Joor mer ci ni mu ko wax, defe woon naa ne tollu woon yi, di kaf ak moom rek ndax Lat Joor dafa tuuti woon, nit ku tuuti la woon te booba xale la, 44 at la Lat Joor dund. Lat Joor nag dafa tuutoon, doon nit ku rëy. Lat Joor dafa tuuti woon, du nit ku rëy. Xëy na gàllaaj yi mu daan takk ak yooyu affaire yi daan takk moo tax boo ko gisee defoon jëmm ji nit ku am yaram la, waaye nag nit ku ndaw la woon. Lat Joor yi nag li tax mu daan xare xare yu bëri, dafa amoon stratégie guerre, ndax xare bu daan xare ay embuscade la daan def, ndax moo tax xare Paate Badiane bi nga xam ne xawoon na faa jeexal tubaab yi moom Maba, ndax ca pa yéen a ngi dégg ci Paoskoto def leen a tendroon embuscade. Xam nga loolu ñu naan camouflage, Lat Joor daf ko mënoon, ndax militaire dëgg, xarekat dëgg war naa mën a làqutu ba ennemi duñ ko gis ba jaar ci romb ko te duñ ko teg bët. Stratégie yooyu nag la Lat Joor amoon, waaye nag du xare yëpp la daan gañe, da daan dàq tey suba ñu dàq ko. Waaye demoon na ba am doole nag ba nga xam ne bii daanaka tubaab yi da daan wër-wërloog ñoom di leen tante embuscade rek. Stratégie de guerre la Lat Joor amoon nag. Waaye nag sunu maam yi nag koo ci gis amoon na ay gàllaaj, dañ daan gàllaaju ba fees. Loolu moom musuñu ko bàyyi fenn, dañ daan bind ay mbubb mooy ndiyo kàddu, ay mbubb la woon, bu ko defee bal fetal dikkee du leen dal, day daanu rek seen wet, dañ koy ëmb bu ñëwee di wane bali fetal yi. Loolu yàgg na, dañ daan invulnérable. Ba nga xamee ne bii nag dem na ci Coumba Ndoffène, mu ne ko: "Ah Lat Joor, man de def woon naa ne am nga doole, waaye nekk daal nii nga tuute." Lat Joor loolu mer ko, mu ne ko: "Bis nekk tey sama fas wi tudde naa ko Maalaw. Boo ko laajee def ne ko Maalaw lu mu tuuti tuuti war naa mën a daaneel benteñte mbala guy, nam ko mën a tuutee rek na ko goree." Bam ko defee nag mu daal dem seeti buur Saalum moom Lat Joor. Buur Saalum it gàntal ko, waaye comme moom riba ko taxoon a jóg, mu daal di continuer dem seeti nag Maba Jaxu Ba ca Rib. Ba muy dem ma nga ànd ak ndeyam ak Joor Mbay Ndende ak Yuga Faali Aram Bakar ak Saabu Kan ak Masam ak ma Sekk Doya. Bi nga xamante ni ñëw nañ ba dëkk bu ñuy wax Sikatri, diggante mag Ñooro tuuti rek la, Damel daal di yónni nag Demba War Sàll ak Saabu Kan ak ma Sekk Doya ñu dem seeti Maba, nekk ay porte parole am. Daal di ñëw ne ko: "Ah ndeysaan almaami Maba, ñun de Lat Joor ñu yónni, mais da doon nguuru Kajoor nag dañ koo xañ ndax ay noonam ak i bokkam ñu ànd ak tubaab yi xeex ko ba tax na tey jii Lat Joor ñëw ci yow ngir nga am fi doole, ñu jàppale la ci jaar bi utaat fi doole ba dëgër mën a dellu jëli nguuram." Maba ne ko: "Lool day dinaa ci sawar lool, dinaa ci kontaan, ndax dama am wëllërante ak Ngoone Latiir ndey Lat Joor, ndax ba may tuut tànk nekk Kajoor di fa jàng dama am le toon ak ab sàmm, booba maa ngi sama toolu sëriñ ba faatu am fa. Keroog Ngoone Latiir am na lu ñu joxe woon ngir man mi tey ñu libéré ma ci peine boobu ñu ma naroon tëj man Maba Jaxu. Kon du ngeen fi ñëw ut fu ngeen làqatu te du ma def loolu. Waaye nag bu ngeen demee nee leen Lat Joor day ñëw tuub, dindi jeere yeeg jimbir yi ñu wat ko, utalaat ko aw tur, su ko defee mu mën a nekk fii nag ba amaat doole. Kon bu boobaa man de dinaa ci am lu ma neex." Demba War ne ko: "Bu dee loolu la rek de, kon ñun ñoo ngi dem." Daal di ñëw dellu ci Lat Joor ne ko: "Lii de la almaami wax, waaye nag Lat Joor nan ànd ci li mu wax ndax moo ñuy sauvé. Bu nu ko defee ban bu delluwaatoon fa nekkoon nag jëlaat sunu nguur, bu neexee dellu ci la nekkoon, waaye nag d'accord ci li mu wax." Ci la Lat Joor nag ñëwee, ñu daal di koy wat.
Tudde ko Silmaxa Jóob, daa di koy sancalub dëkk, tudde ko Jàmm Gën. Ba mu defee nag loolu, Lat Joor daf ne ripp rek foofu. Commandant Garmi Soob Kawlax daal ne Maba génne Lat Joor, ndax Lat Joor trouble-fête la, bu fa nekkee dana la attaqué. Maba ne ko ñun nag suñ traité man ak yow commerce la woon, waaye na du politique. Lat Joor sama gan la, tey nag fii mu nekk man maa ko fi dalal te maay protégé am. Ah, kon nag tubaab bi ne ko kon nag day dal ci kaw Maba. Moom gouverneur daal di ànd ak volontaire yi Ndar yi ak Gànjool ak Waalo ak Njàmbur ak Kajoor, ñu ànd ak ay marchand sénégalais traversé Siin ak Saalum. Booba almaami moom préparé xare bi, ma nga ca tool ya. Ci la gaa yi ñëwee nag, daal di dal ci waa xare katam yi ci dëkk bu ñuy wax Barkawaal. Ba ko Maba déggee, ah, ma nga àndoon ak nag Maam Mundari ak Birane Cissé ak Abdoulaye Wuli Mata Xuma ak Sayer Mati ak Lat Joor ak ñi mu àndaloon, Gànkal Amadou Ma Xuraja ak Bargeet Biram Koddu Maram ak Asan Maram Pend ak Alburi Njaay ak Masek Ndoye Baawo ak Latir Diop, Latir Diop Doye ak Demba War Joor ak Masamba Joor ak Sangoone Joor ak Bunaama Joor ak Demba Sali ak Ibra Fatim Sarr ak Samba Lawbe, Mbaaxaan Kan ak Saabu Kan. Ñii ñoo àndoon ak Lat Joor, ñee ànd ak Maba. Gëré yi nag di ay jàmbaar, di ay ñeyi xare. Ñoom gëré yooyu, ku leen gis xam leen, xam ne xare boobu xare bu nar a tar la. Almaami daal di yónni espion bu ñuy wax Bookar Kan, da daan wax làkk bu ne, déggoon na façon làkk bu ne moom ko. Mu daal di dugg ci seen biir, daal di leen yëddu, xool seen arme yi, seen munitions yi, position bi ñu taxee woon. Mu del si ne wax ko Lat Joor. Lat Joor daal takk nag moom it. Lat Joor nag xam na tubaab yu baax, ndax xare na ak ñoom ngol-ngol, xare ak ñoom loora, xare ak ñoom ndànd ak yeneen ni xare yu baree bari. Mu ne kon dañuy xaar bu gudd. Lat Joor ay wax, ñu tendre leen embuscade bi ma leen doon wax léegi nii, dugg ci xur yi, gas ay pax, jël ay xobi garab. Comme que fii xobi garab yi gudd na, ñu làqatu fii. Bu ko defee nag tubaab yi duñu gis. Bu nu bàyyee ba guddi rek ñu songandoo leen dal ci seen kaw, ndax tubaab dafa bëgg ndox te xur wi am na ndox. Ñoom nañ fi bëgg def seen installation maanaam. Keroog 8 heures 30 novembre 1865 ci la colonne bi nga xam ne tubaab bi yónni woon njëkk egg, di dagg garab yi ndaw yi fa nekkoon ngir mën a jaarale seen kënu yi ak nit ñi mën a am yoon wun jaar. Ñoom tubaab yi ñuy dagg banqaas yi, di dagg banqaas yi ba dugg lu bari. Ba nga xamee ne dugg na lu bari nag, ba nga xam ne colonne bu njëkk bi agsi na ci biir, mu amoon tubaab bu doon wëlbatiku di xool, maanaam di xool mboolem fu mu toll rek, yem ci nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor. Xare ba foofu la commencé tàkk. Escadron bi nga xam ne capitaine Canard moom dañu koo jam. Ndeysaan, ñu delluwaat 9 heures, attaque amaat ba 4 heures, attaque amaat. Ñi nga xam ne ñii nag ñoom ñoo àndoon ak leen na Peru, moom it dañ koo jam, ñu ñàkk fa tirailleurs yu bare bare bare. Ñoom tubaab yi, xare boobee Maba ko gañe, waaye xare ba nag ñàkk na fu ñu bari moom it nag. Waaye tubaab yi tamit nan fa ñàkk kenn mënu ko wax. Mooy xare Paate Badiane, mooy Paas Koto, di 5 kilomètre diggante ak Kaolack. Stratégie boobu Lat Joor a ko tegoon. Léegi nag comme gañe nañ xare boobee, ah, ci Lat Joor li ma waxoon ne Maba nañ continuer jaar bi dugg biir Rip. Bi nga xamante ni topp nanu dugg biir Rip, dugg biir Gàmbi, toj Fuuta Tunda, dugg saa Dugamaana, toj Foya Bayla, dugg biir Wàlli ak Kusalan, dugg ñànge ñànge Tàmba, dem jàjji Bure ak Ñaani. Xareb Ñaani boobee nag Ca la ñu fente ndeysaan way wuréy woowee te ko fent mooy Samba Kumbu Kalado, mooy Jaaloo Mbaba Jóob, muy ñaani bañ na. Ñaani bañ na Samba Kumba Kalado géwlu Lat Joor ba moo ko foddat xalam ko Lat Joor, mooy keroog ba ñu demee ñaani, ndax danoo yegg ñaani. Ba nu yeggee biir ñaani ne waa ñaani ne ñoom ne soob dugg ci biir liin lislaam te jox leen ay arme ak lu dundele seenu xare bi nu àndal. Buurum ñaani daal di jël ñaari këll, bii mu def ci bali fetal, bii mu def ci puudar. Booba ñoom Lat Joor ñoo ñëw di laaj yalwaan. Foofu nag ca la xare ba tàkkee. Ne ko Lat Joor ne ko kii comme ñii dañoo bëgg doole, ah daal koy songu. Ba nga xamee ne songu nan ko nag, ba nga xamee Samba Kumba Kalado gis na ñaari këll yooyu, bii këll di këll balu fetal, bii këll def ay puudar, ci la yuuxoo nag daan ne Jaalo Mbaba Jóob ñaali bañ na, Jaalo Mbaba Jóob ñaali bañ na, Samba Salo Xuroja. Ndeysaan. Ndeysaan, cay démb kenn du mag ñi. Cey Samba Jabar. Kon nag ma ngoog, ñaari bañ na fii la jóge ca xare boobu nekkoon ñaani cay démb. Ñaari bañ na. Ci di jëm la ci kàddu bi ba léegi ñu teewlu suñu émission démb. Gis ngeen way wii chinois yi sax ñu ngi ko way, dégg naa chinois yi di ko way, génn na Sénégal dem ba yeneen réew. Chinois yi ak coréens yi def nañ ci choral bu rëy rëy rëy, way ko hymne national bu rëy. Mangook muy lu yàgg. Gis ngeen xare boobu ak jiyaat bi nga xam ne Lat Joor ànd na ko ak Maba, jàppal dafa Maba lu bare bari, bi nga xam ne dugg nañ biir Gàmbi ut fa ay armes yu baax. Bi nga xamante bi Lat Joor dem na nag ba am doole, xelam nag delluwaat nag ndeysaan, delluwaat Kajoor. Ndeysaan ñu daal di fay jógee ànd ak Maysa Mbay, ñu traversé Siin ak Saalum, dugg biir Bawal, daal di dugg nag biir Siin. Foofa nag Penda Coro jigéen joojee lan nangu keroog dafa xare ak ñoom, jël fa jigéen ju ñuy wax Penda Coro. Ndeysaan Mbayaar xare ak tubaab yi cunange, daal di toj gaale tubaab yi ca Njaay Njaay, gañe leen ca Gitte Raay ak Mbayeen. Loolu lépp Lat Joor ba fa jaaree jóge na fa dugg nag biir Kajoor. Lat Joor def na loolu ci 1867 nag ci la Lat Joor amanteeg biir buur Siin Kumba Ndoofeen. Ndax Lat Joor bi mu njëkkee jaar Siin dafa am Siin dafa am lente woon ak buur Siin, ndax lam ko tooñoon nekk woon daal da ngaa tuuti yow bëri woo doole. Ndeysaan xare boobee buur Siin xaaru ko woon, waaye Lat Joor fekk leen booba ñoom sax danoonu amoon ab dëj kër ngóor rek, ñu dégg bale fetel ya tàkk. Waa kër Lat Joor xarekat ci ñooñu daal dal seen kaw. Keroog Lat Joor mi nga ànd ak Abuba ak Almaami Maba Jaxu. Abuba rakki Almaami Maba Jaxu la woon. Bi nga xamee dal nañ seen kaw, dañ leen a bett, gaa yi daal di daw foloxoo, ñoom ñëpp ñu tasaaroo, ñu rey ci ñu bari. Ña fa gaañu ku ñu wax Wulu Sanu ak Daam Sanu ak Bukaru Ngóone, ñooñu ñoo daanu ca xaru ba xare ba ca séeréer yi. Waaye nanu xamee ne foofu fa la Lat Joor jëlee nag jigéen ju ñuy wax Faatu Cub, man ko nangoo ca buur Siin Kumba Ndoofeen. Am na ci ay bant ku ñuy wax Suntu Faatu Cub ak Bambi Faatu Cub ak Situ Xoya Faatu Cub. Waaye nag Kumba Ndoofeen loolu naqari ko, mu ne dina jël revanche am.
Ndax ab gelowaar kenn du ko toroxal. Daa di dajale Jaxaaw mbokki saltigeem yi ak yépp, ne leen dama bëgg ku ma demal Siin, ndax buur Siin tooñ na ma, ndax tooñ nanu ma, te Lat Joor tooñ na ma, ku ma demal Siin la bëgg ndeysaan. Te it mission bi ma bëgg a doxi metti na, waaye nag su ma gisee koo xam ne jàmbaar la bu volontaire baye boo mu ñëw. Keroog semu mag moo jëg ndeysaan, ndax moom danoo rey baayam Buukari Ngoone ca xare boobo. Moom semu mag moomu moo jóg ne man danaa dem ci Màbba pour wax yónnent bi. Ca la demee ne ko na Màbba, buur Siina ma yónni nee na tooñ nga ko, def nga ko lu ko naqari, ndax da ngeen a attaqué dëkkam, rey ci ay ñooñam, kon nag tooñ ngeen ko. Màbba ne ko loolu de wax dëgg Yàlla wutuma ko woon, wutuma woon it attaqué Siin, waaye nag duma nit ko bon. Ñooñi lan def day wax dëgg Yàlla su ma ko yëgoon du am, ndax musuma taxaw pour attaquer la, waaye comme sama deret xamal na ma te bëgg naa ngeen tudd dugg ci lislaam, dinaa leen tàkk si. Xare boobee nag ña ngi ko def nag muy xareb Som, ca la Mabbe daanoo ci 1867 mois de juillet. Ci la Lat Joor nag bàyyi ko nag ne day ñibbi Kajoor. Lat Joor del ci Kajoor, ndax bu nu fàttalikoo ne bi Lat Joor nekkee Rip, ma jooja ma nga woon biir Kajoor, tubaab yi teg ko fa ci 1863 ba 1865. Waaye 17 février 1865 Lat Joor dañ ko, ma jooja dañ ko écarté woon ci pouvoir bi, colonie annexé ko, diviser réew mi en sept cantons. Ndax li ko dale ci 1865 ba 1867, ci date bi nga xam ne Lat Joor ci la dellusiwaate Kajoor. Waaye booba damel néewu fa, waaye Kajoor amoon na jàmm. Waaye Lat Joor ñëw na day jëlaat nguuram, tere ne la waa Kajoor. 1869, 2 at yéen ca teg rek, Lat Joor daa di songu Louga ak Paaleen. Xareb Louga boobe 11 septembre 1869, mook tubaab yi ñoo ko xare. Ku ñu wax commandant Lacomis moo attaqué nag armée Lat Joor ca Louga. Waaye keroog ñàkk nañ fa 102 nit. Commandant bi ci ëllëg sa it mu del si ne day fayu moom, waaye nag moom rey na fa 600 nit ak 150 fas ci armée Lat Joor. Foofu nag Lat Joor dañ ko faa gagné plate couture bu baax a baax. Ñu dellu xare Paaleen le 17 décembre 1869 ci 8 heures. Xare ba attaque ba dem, keroog mi ngi dal ci kaw capitaine Canard. Lat Joor nag jaxase leen, waaye xare boobu da koo ñàkk ndeysaan. Keroog la ñàkk Masamba Joor xarekat bu mag ba ak Mamadou Diop magam ak sëriñam bu ñuy wax Babacar Mbay. Waaye bi 1871 jotee nag, gouverneur bi daal ne nag damel bees bi nag daal di signé ak moom traité ci le 12 février 1871. Bi nga xamee Lat Joor toog na rek nag, mu ne leen ci boole Bawal. Boobal Bawal ca Yaasin Joor gàlla gànna soño ba, kooku ne ko loolu man mënuma ko, waaye bala maa def loolu danaa xare, ndax mënumaa joxe réew mi noonu. Ca lu ñu xaree Njalbeer ak Sàmbe. Waaye xare yooyu Lat Joor ak gañe, daal di jël nguur ga nag, daal di nekk dammel di teeñ. Da nga xamee ne nag xare boobu am na, ci la xarekat yu mag yi feeña nag. Ku ne wax Amadou ma Xureja di magam di gànkal, ak Demba War Sàll di Farakaba, Birama Koddu Marem di Bargeej. Omar Ñaan moo remplacé woon ci Yaasin Joor jëwrin bul way ndere la moom jëwrin jiwéen, Demba Seri jaraafi Njàmbur, Alburi Njaay Barjaak, Abdoulaye Koddu Fatma, Maajoor Soxna Jóob ca Ndeela Baaba, Maajoor Baaba, Demba Jóob Mbabba, ca Roqaya, Aysata Faal, Biram Xuraja Yuga Ndumbe, Buya Fatima Jang, Ngereng ma jigéen Jeng, Farba Daawur Ndaw, Farba Daawur Ndaw Mbaay, ma sorog Mbaru, Birima Ngoone Jéey, jëwrinu Mbul te Yaasin, Joor Sige, jëwrini ñëngeen, way Ndeera Lay Jang, de Sàmba May sa Fari Jang. Ñooñu ñoo àndoon ak moom ca xare ba. Ñu daal di delluwaat Rib. Waaye nag booba day dammeel di teeñ moom Lat Joor. Demul woon nag pour xare ji, waaye daa demoon ngir jubale ji Baran Siise ak Sayer Mati, ndax booba Sayer Mati mabbe faatu na ca somb, Sayer Mati doomem remplacé ko, moom la dem jubale ji woon ak Birane Cissé. Lat Joor nag ak ëttam dafa yaatu woon, te ku nu ràññee la ñu ràññee ci ay xarekat yu mag a mag yoo xam ne ba léegi suñ jone Yàlla tey ñu ngi leen di fàttaliku, ñu àndoon ak Lat Joor. Amoon na xarekat bu mag boo xamante ne bii bokkam la woon, di frère am, ñu koy wax Gànkal Amadou Ma Xuraja. Kooku yaakaaroon na ne mooy ñeyu xare bi gën a mag ci biir Kajoor. Njàmbaaram ak teraangaam ak xareñam lépp du ko wane woon. Ñu teg ca Bàjjan Kuram Birama Koddu Mañang, kooku jàmbaari xare la woon. Asam Maram Pend, Abdoulaye Jenne Jóob, ñooñu xarekat yu mag lan woon, ak Saaxewar Ñabas di doomi Lat Joor, ak Tendeela Ñabas di rakki Lat Joor, ak Birima Ngoone Latiir, Ma Njaay Penn ak Maysa Kodd Fëri Njaay, ñooñu duñ leen fàtte, ak Ibra Fatim Sarr ak Deegoor Ñas ak ma Sekk Doya Baawo ak Jaraaf Jàmbur Demba Sali Maysa, Jaraaf Mbaw Demba Sali ak ma Maysa Sali ak Demba War Joor, ma Samba Joor, Sangoone Joor, Bunaama Joor. Ñeenti jàmbaar yooyu it ndeysaan doomi Joor Mbay lan, Joor Mbay Ndende say démb. Ndeysaan ba nga xamee ne bi nag jot na responsabilité yi moom Lat Joor, jot na nguur gi, mu ne kon nag dama bëgg nag Kajoor gépp nag ànd nag ñu liggéey say démb. Lat Joor nag dama bëgg nag Kajoor gépp nag ànd ñu liggéey. Jàmbaar na nag léegi man li ma bëgg mooy comme que ñi am naa leen ñu ay xarekat, dama bëgg nag Kajoor jël boppam, ñu génne tubaab bi ci réew mi. Ginnaaw xarekat yooyu Lat Joor amoon na géwalam, géwél yi nga xam ne nag ñoom la doon xam cee géwalam, ku ñuy wax Wuntu Fatim Sarr ak Jamfaal, kooku moo daan tëgg nag hymne national yi. Ma Busa Fatim ak Jogamay Tin Caam, kooku fara làmb la. Matar Mbay Sarr, ma Demba ma Tele, Kuli Mbaroon Jang, kooku tamit da daan tëgg Samba Sanget, Jaloor Kumba Joor waar ak Saaneex Sàmb. Saaneex Sàmb nag moo daan yor drapeau ba. Am naa Saaneex mii théâtre moom la tudde boppam. Saaneex Sàmb moo daan yor drapeau Lat Joor ba ca xare ba. Saaneex Sàmb la tuddoon. Parce que ñii ñu ànd ak Lat Joor ay géwalam lan. Wuntu Fatim Fall, Jam Fall moo daan tëgg hymne national ba. Moom Busa Fatim Fall, Jogamay Tin Caam fara lamb la kooku. Matar Mbay Sarr, ma Demba ma di lelle, Kuli Mbaru Jang moo daan tëgg sabar ga, kooku lan daan wax Samba Sagata. Jaloor Kumba Joor ak Saaneex Sàmb moo daan yor drapeau ba. Wuli ma jógeen kuli, Lat Jum Caam, ñooñu ñoo nekkoon maabo yi daan ànd ak Lat Joor ak Samba Kumba Kalaabo mi nga xam ne nii moom mooy xalamkat ba daan ànd ak moom te way ñaani bañ na. Kon Lat Joor, képp nga xam ne ci dameelub géej nga, hymne national boobu lii sa hymne national mooy géej mbambulaan ku ca xuus tooy. Loolu moo doonoon maanaam bàkke bi nga xam ne moom lañ daan bàkke ñii ñoo ñi bokk ci askanu géej, géej mbambulaan ku ca xuus tooy. Waaye nag Lat Joor Moom dewisam bi nga xam ne moom moo nekkoon bàkkam dëgg-dëgg. Ndey mu ne xale bi yàgg na ko sajal dama konte damoon ko daaw. Mu ne xala gi yàgg na ko sajees damm konte damees na ko daaw. Xale bi bu doon damm damm na bu yàgg, waaye loolu moo daan bàkku Lat Joor. Ñi nga xam ne ñoo doon bëkk néegam, Samba Baabu Dërgën, Saabu Kan ak Mbaaxaan Kan. Lat Joor amoon na ay fas ñu gën caa ràññee Maalaw. Maalaw ba léegi gisul raay ba. Maalaw nag turu lawbe la, waaye nee na lawbe jëru muy am kartan lool, waaye na xam métier. Amoon na fas wu tudde néeg bu ràpp. Am na fas woo xam ne licim lañ ko tudde woon. Néeg bu ràpp nag nee na fanaan ci néeg bu ràpp moo ma gënal fanaan bi diw bëccëg, fanaan ci biti. Licin ñu ne licin mu ne tong-tong kenn du ko ci sedd, waaye toujours jabara mooy njëkk a cëru, mooy njëkk a yàpp, mooy licum. Liccum xal, peccum xal nag mooy fecc ci kaw safara. Nee na boo tëbee benn yoon des na la gën a tëb. Am na fas mu tudde woon noonu. Umpuma leen tamit aw fas la woon Lat Joor. Mu ne kon yéen xam ngeen ma. Amoon na fas mu tudde suusalub kaani, ndax mëq ko mbala boole ko ndox naan bu ci gën a neex. Waaw, ñi nga xam ne ñii nag ñooy collectivité yi nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor te jàppale ko ci ay xaleem ay xarem. Ñi ci bëgg a lim mooy ñii. Ñii de ñoo daan ànd ak dameel yi, ay dëkk lañu woon it. Waa Jukki, waa Njalba, Jaaji, Diiñ, Coolaan, Njalbaan, Xabaan, kër Yuga Coro, kër Mbaalo Njaay, néeg Tindi Jëwe, néeg Gasama Sàll, néeg Yaasin Njaay, néeg Yaasin Njaay ma joojo, néeg Ngóone Njaay ma joojo, néeg Faru Mbaxar ak néeg Maye Sëy. Yooyu mooy kër yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom Lat Joor. Ñi nga xam ne nii nag famille jëm géej leen, nga xam ne ku mës a ñàkk xare ñoo la ko xañ, ku mës a am nguur it ñoo ànd yow xeex ko ba mu jeex. Lat Joor nag bi nga xamee ne bii tubaab bi am na ak moom ci 1882, Amari Ngoone Paal moo ko remplacé. Lat Joor bàyyee ko fa ñëw jàjji dëkk fa, ni dootu xare kenn. Waaye Amari yàggut ca nguur ga, Samba Lawbe remplacé ko fa. Samba Lawbe it ñu rey ko ci gaaru Tiwaawan ci 6 octobre ci 1886, ku ne capitaine Chauvet. Ci Samba Lawbe moomu ci la nguurug dynastie Damel yi jeexee ca Kajoor. Waaye nag 10 fan la ca teg, Lat Joor ne loolu mënta nekk, dal ci seen kaw ca Dexale. Bi nga xamee ne Samba Lawbe génn àdduna, ku ni wax gouverneur Grenouille daal di jël décision jël Demba War Sall, nekkoon xarekat bu mag, daan ànd ak Lat Joor, doonoon koo xam ne tamit ku ko jàppale la woon, daal def confédération, def ko chef Kayoor, daal di koy séddale nag juróomi province. Province bi nga xam ne moo nekk Mexe, ñu ngi fa fal Masamba Joor Sall. Province bi nga xam ne province bu Get la, ñu ngi fa fal Bunaama Joor. Province Mbul, ñu ngi fa fal Sangoone Joor. Province bu Jàmboor, ñu ngi fa fal Samba Lawbe Buri. Province bu Coll, ñu ngi fa fal Maajoor Coro. Booba nag la ñu bind télégramme yónnee ko Lat Joor. Mbir ma bett ko, Lat Joor bàyyee koo fa dem jàjji, jóge jàjji jëm Cilmaxa. Bi mu yegsee dëkk bu ñuy wax Njaayeen Ibra Njaay, mu fekk fa ay soxnaam, ku ñuy wax Issa Fall, Ñabas Caam, Jolli Jóob ak Xaar Ngom.
Ñu daal koy xaar, mu ne xaar leen ma dem tàggu ji nag sëriñ bu mag ba di Cheikh Ahmadou Bamba. Ndeysaan daa di wéy, sëriñ Bamba daal di koy dalal ca mbaar ma. Booba Matar Anta Diop ma nga fa ak bëkk néeg Matar Penda Jang. Ba nga xamante waxtaan na lu yàgg lool, Lat Joor xamal sëriñ bi ne ko dama ñëwoon di la tàggu, di la xamal ne bisub tey bii daal dina amalanteeg tubaab bi. Sëriñ Tuubaa yedd ko, ñaan ko ne ko toogal Lat Joor, waaye Lat Joor ne ko man daal bisub dund du bisub dee, tey jii li ma bëgg rek ñaan rek laa soxla sëñ bi. Ci la sëñ bi jële mbubbum perkaal daal koy may, jàng ay alxuraan ñaanal ko. Ndeysaan Lat Joor daal del ci cëlmaxa ci kër njabootam googu, daal di ne leen tey fii ci Kajoor ak Bawal am naa fi teranga bu nekk, bànneex bu nekk am naa ko fi, waaye naqar bu ne it am naa ko fi. Waaye balay jant bee so sama deret ji dana sang tey sama suufi maam yi. Ndeysaan keroog le 27 octobre ci 1886, ndeysaan ci la Lat Joor Ngoone Laatiir moom génn àdduna. Maalaw gisul raay ba, maalaw gisul raay ba. Keroog Lat Joor nga ànd ak 250 cavalier, ndeysaan topp nag capitaine Warwa. Dameel mi ngi ànd ak Saxewar Ñabas ak Teen Yàlla Ñabas ak 70 àndandoom yoo xam ne si ñoom la àndaloon ca toolu xare ba. Ndeysaan ñi ci gën a ràññee muy Demba War, waaye nag booba Demba War dafa wëlbati ko ànd ak tubaab yi, bëgg na ko lool, waaye politique leen boole ak nguur. Ba nga xamante ne bii loolu am na xare ba, am na kunti jaawale defe ne mooy Lat Joor, muy may sa Amari Mbay, moom danoo fekkoon ne Lat Joor la ba xeex ba jeexee. Waaye bi nga xamante ne xeex bi jeex na, ñoom tubaab yi dañ doon tëb di feccoo bëgg caa boole Demba War. Demba War bu max leen di jooy jooy yu metti, di wéyu am lu ko naqari ci booba, ndax booba garmeeg dam mel di jooy, waaye booba Lat Joor dafa feesoon ci xolam ndax dafa yàgg ànd ak moom. Kon ñu ne Lat Joor ña ko faral keroog ba mu daanoo déqale, ñu koy wax Buya Farimata ak Garang ma jigéen ak Sëriñ Tay ba ma Silla Jaxate ak Xaalima Jaxate Kala ak Sëriñ Ndatu Balla Jang ak Momar Maam Jeey, ñii ñoo for Lat Joor dem yóbbu ko ca jàkkay Sëriñ Ndatu Ja, fa lan denc Lat Joor ba yëf yi weesu, ñu yóbbu ko ndiko man jëre ca kër Garang ma jigéen, foofu lan ko denc. Cey démb xam naa nag lii leen waxtu mayoon. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen gërëm. Seen xarit la woon Sidy Diop ci kàddu bi. Jërë ngeen jëf.